Ba midi jot, ñenn ñi tari wér allo yi. Bu ko defee ñiy jàng xam-xam dugg, ma toog joxe li nga xam ni mooy fànni xam-xam yu bari. Bu ko defee, bu ñu defee loolu ba 2 heures di jot, bu dërsi yu àggul, bu guddigee ma ñëwaat ci mbaar mi eggale dërs yooyu, ndax courant beeg yëpp macha Allah am na fi léegi. Bu ko defee it wut naa ñoo xamee ni tamit ñoom dañoo volonté ci dëkk bi, ni ma ko daa faral di waxe, ñëw di joxe ay cours français ci biir daara ji. Buñ demee bàgg ci niveau yi, ñu ñëw ñoom it di jox xale yi ñuy jàng français, ngir bu ëllëgee it kenn ku ni boo bëggee topp loolu nga topp ko incha Allah. Noonu la njàngin wi tëddee. Buñ lay dalal it, boo fi ñëwee, ni ko mag ñi daan defee, bisub àllarba lañ lay dalal. Allo ji lañ lay jël nga jàngee tàmbalee allo, ngir bu ëllëgee nga mën a sa mbind mën a wér. Noonu lañ koy defee incha Allah, booba ngay wattu alxuraanul karim, tàmbale nag di jàng xam-xam. Ñi fi nekk it ba dëgër te mësoor te jot, Yàlla def na mënuñoo tari alxuraan it, waaye wàcc nañ ko wala miin nañ ko, dañ leen di jël tàmbaleen di leen nàmpatal ci li nga xam ne mooy wàllu xam-xam.
Waaw, dëgg la sëñ Dame, waaye ma leen laaj daara ji ndax am na ay soxna yu fiy jànge wala amu fi itam?
Waaw, loolu nag bëreegu fi, ndax xam nga mbooloo boo ko yoree, ku xam ne ni mbooloom góor ak jigéen, bu boobaa li tax ngay incha Allah maa ngi ci am na bu baax, ngir fii ñu toog beral jigéen ñi xam ne bu ñu jàngee ba noppi ñoom it dañuy bañ a mën a jaxasoo góor ñi. Waaye it am na ñu fiy jànge waaye bëreeguñ. Li tax bëreeguñ nag mooy matukaay yi, jumtukaay yi. Waaw, kon Waaw, séparer leen.
Xam dana mën a séparer.
Waaye ñi ngi am na ñu fi ne waaye bëreeguñ, ndax loolu ñi ngi koy sàkku fi ñu toll, waaye dama leen dañuy may ba ci kanam rek incha Allah, ngir ñu mën ko saytu bu baax.
Jërëjëf, loolu am na solo. Waaw sëñ Dame, ndax dem na Màkka wala demul Màkka?
Waaw, loolu maa ngi sant Yàlla bu baax. Màkka maa ngi ci dem atum 2015 ca xew-xew bu mag bu rëy boobee nga xam ne kenn dootu ko fàtte ci histoire. Te boobu it Cheikh Makhtar Naar Lo moo ñu yóbbu Màkka. Kon loolu ñu ngi sant Yàlla bu baax. Boo nekkee ci liggéey di jàng ak a jàngale ba sa sëriñ woo la ne la ah dañoo bëgg nga bokk ren ci ñiy dem Màkka, loolu sant Yàlla la. Loolu ak soññe la, aw sas la. Kon loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, moom mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom it moo nu yombalal loolu.
Kon yaakaar naa ne loolu defe naa moo doon suñu laaj bu mujj.
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla, comme Sëñ Fall ni nga ko waxee rek, duñ def lu dul sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonentam ba di sëlmal ci moom, di dellu di la wax ne rek ñun sunu lépp rek ñu ngi koy teg ci ak kilifteef, ndax fu ñu déggee Daaray Koki woote na rek mel na ni amatuñ benn soxla, ndax li ne ci ñun noonu ko jox ndénkaan la. Dañuy wax àdduna lépp ndénkaan la, cër yéeg lépp xam-xam ndénkaan la. Kon ndénkaan la sëñ mat Yàlla joxoon sëñ mat saxiir, mu jële woon ko ci ay sëriñam, waaye am ñu ci cité woon ba mu jàngee alxuraan ba noppi di sàkku xam-xam. Sëñ Birahim Diop ca Ndar bokkoon na ci, daana wax ni fu ma jaar fu ni sàkku naa fa barke. Sëñ Birahim Diop moom ma lay wax maam la ci sëriñ Cheikh Wade moom ba tey. Waaw, kon maanaam loolu yi dañ ciy sant Yàlla bu baax. Ndénkaan loolu nag sëñ Mat Saxiir def na ko ci bopp yu bari. Kon ndénkaan loolu gannaaw fa lañ ko jëlee, Yàlla def ko ci ñun, kenn mënut a defaat lu gën a faw loolu. Kon loolu it dañ ciy sant Yàlla bu baax. Waaye di sant Yàlla it daara ji fi ñu tàmbalee ci garabu new, ci mbaarum njëmb, ci seng bee nga gis xam ni fa lañ da fanaan. Bi xale yi demee bay xaw a am limu ci laa génn, waaye fa laa daa fanaan ak ñoom. Tàmbali ko ba miir bi ñëw, ñu tàmbali ko ba ci bâtiment yii, tàmbali ko ba ci bâtiment bu mujj bee nga xamee ni Alaaji Njóogu Fall, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, moo ko fu mujj def. Kon loolu yi dañ sant Yàlla bu baax, ndax tàmbalee ci teen bee nga xam ne moo ne ci gannaaw, moom it bañ ko fiy def soxla nañ ko lool. Suñu benn nijaay ku ñuy wax Alaaji Omar Sene Balo, njiital Matlabul Fawzayni, moom it bañ koy sàkku ci ay mbootaay moo leen waxoon ne ah sama dëkk di am na daara. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, moom mi nga xamee ni moom moo def loolu, moom muy dox jéego yooyu. Kon loolu daal mooy daara ji, ndax yaakaar naa ne Alaaji Omar Sene ba yàgg nga koo gis ci tànt bi nii mu toog. Waaw, doomu bàyyi la ci
Gis jàkka itam taxaw fii ci bunt bi nii rek, ñuy jàkkaarloog moom ci suñu wet ndeyjoor nii. Jàkka jooju it lu waral taxawaayam fii itam?
Ah waaw, loolu ci comme ni ma ko waxee, liggéey bi tey jii ci biir daara ji, macha Allah, boo ko doon topp doo jeexal. Ci ni ma la wax, ñii seen dërëm, ñii seen fukki dërëm, ñii seen i million. Al oustaz Mokhtar Fall ñu ngi koy sant bu baax, di ku ñëpp xam ci jàng ak jàngale.
Moom it ci loxoom la Yàlla jaarale jàkk ji ci buntu daara ji. Liggéey bi mu joxoon ko suñu jaay Alioune Badara Lo, mu taxaw ci ba jàkk ji sotti. Fii laa ñëw ba ñuy ñëw ma rëddal leen, ñu war ma ñu defal ma ko fii. Kon ñoom it ñu ngi koy sant bu baax ak taxawaayam, yal na Yàlla yokk.
Amiin.
Yokk Pastef bi.
Amiin yaa rabbi.
Kon loolu mooy jotaay bi. Li nga xamee ni tamit mooy sunu waajur woo, duñ ko fàtte mukk, Alaaji Duudu Jaañ, taxawaayam xam ne booba soxla nañ ko lool. Muy néeg yi, ñaari néeg yi njëkk yi mu yokkaat ci néeg yi, ci ñetti néeg yi rang, ak ni mu ko xadde woon. Te jamono yooyu ñu tolloon ci bët di waaj a sebbi ci njëlbeenu daara ja. Waaw, booba maa ngi wax ak moom di kaf ak moom ne ko nañ gaaw xadd néeg yi, ndax suñu borom kët ndoxam mi mu téye dong yi asamaan si tiim la. Waaw, bi koy ma silla bay ta def ku ñuy wax taala silla, bi mu ko xaddee ba noppi ne guddi gi mu taw ba tooy, mun da nga koo gisoon, mu ne ko déedéet, daa tombe rek. Kon loolu ñu ngi koy ñaanal moom it, moom mi nga xamee ni keroog booba soxla nañ loolu, ak mboolem ñi ci def seen i dërëm. Mbaar mi taxaw tey moom amul jenn jëmm ji jóg ne maa ko def, ñii seen i dërëm, ñii seen i juróom, ñii seen i téeméer. Waaw, dëkk bi macha Allah, mbootaay gi nga xam ne moom la daara ji tëral di mbootaay gu mag gi, ki nga xamee ne wax dëgg Yàlla Assane Thiam kenn la ci moom it, jiite woon ci bopp bi, Abdoul Aziz Lo mii nga xam ne moom it moo jiite xale yi, xam ne weer wu ne ci dëkk bi dana am ku ko aaye, ñu dem daje fa, wàccee fa kaamil alxuraan. Lépp lu waay di dawloo ci bis bi, bis bi ñu dëgmal te ñu jóge ci daara ji di ko def at mu ne di ndaje mi, bu boobaa kenn ku ni yaa ngi am looy teg ngir di waajal bis boobu. Kon ni maa ngi sant dëkk bi ak tund bi ak réew mi yëpp. Loolu it am na taxawaay boo xam ne ni waa dëkk bi am nañ ci taxawaay bu mat sëkk, ak jigéen ñi kenn desul gannaaw, ak xale yu góor yëpp ñu ngi leen di sant bu baax ndax seen taxawaay mat na. Waaw, foofu ñuy daaneel rek sant Yàlla, ndax yow mii it wëllëre wu yàgg la ci sa waajur wo ak sunu waajur, nga yàgg ñëw it di jël bisu daara ji di ko couvrir foo toll, luñ la jox ak luñ la joxul yëpp rek, bis bi moom yow sa fierté la nga taxaw te lépp. Kon yow it Fallou, ñu ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla na liggéey bi barkeel, di ko ñaanal ñëpp. Waaw, loolu mooy sunuy kàddu, di jaajëfal ñëpp. Kon daal daara ji nii lay doxee, ñi fi jot a mokkale macha Allah bari na lool. Ñi nga xamee ñoo fi toll fi mu toll te ay kaang di jàngale du ñuy kese, ñi ñenn la ñu yor jàng yi ak ñeneen ñi ngi seen biir, mooy ñi nga gisoon léegi. Kon loolu tey jii nga ñu fekk sax ñi dëkk ci dëkk yu sori yi ak ñu mel wax naan la ñu ngi dëkk ba Gàmbi, ñoom rek ñoo fi tase tey, ndax tey du woon bisub jàng, waaye mboolem li dëkk ci dëkk bi ak dëkk yi ñu jege tey ji ñëwuñu, tax bu ñu ñëwoon fii yaakaar naa ni bu boobaa da nga fi mbokk mbooloo moo xam ne bari na lool. Kon jàngalekat yi itam dama lay bañ a fàttali ni du ñuy teew kese ñooy jàngale, déedéet, ñii ñenn lañ ci wat nañu alxuraan, fii lañ dale basin mim ba tari alxuraan, waaye nag mbooleem ñi nga xamee ni ñooy ay jàngalekat it ñu ngi ci biir xale yi. Kon loolu mooy suñu kàddu yi nga xam ne moom lañ doon tëjee, di ñaanal ñi way dawul ya, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon xanaa bu ñëwee rek ñu laaj la tuuti nag ci, ndax maa ngi dégg ñu wax benn chaîne boo xam ni YouTube boo xam ne dañu ko ubbi jaglee ko daara ji boobu it, loo ciy wax?
Waaw, chaîne boobu sëñ Fallou ni nga ko ubbee rek ci njëlbeen gi, mooy ñaan Yàlla mu nekk yoon woo xamee ni ku ca jaar rek da nga gindeeku. Ni ngay gindeekoo nag mooy bokk ci ñi nga xamee ni ñu doon wax suñu borom ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizuun. Nun nooy ñi nga xamee ni ñoo wàcce alquran, noo koy wattu. Alquran nag ñi koy wattu, Yàlla wàcc ci jëmmam ji taxaw di ko def, donte Yàlla it ma nga taxaw fépp, ndax kenn ku ni barab dana ñëw nga yable fenn, doo mën a teew fépp, waaye Yàlla nag mu ngi fépp. Waaye Yàlla nag alquran ji bi koy sàmm ci ay doomu aadama la koy sàmmee. Sàmmin woo nag ka koy jàng nga ca, ka koy jàngale nga ca, ka koy dimbalee nga ca, ka koy jàppale nga ca, ka koy dégloo nga ca. Kon seen bi képp koo xamee ni tamit yaa ngi koy topp di ko déglu, yal na Yàlla barkeel sa dégg ak sa gis, yal na Yàlla barkeel sa njaboot, njaboot gu barkeel gu yaatal lislaam. Kon loolu mooy seen bi nga xamee ni wax dëgg Yàlla ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, waaye di ñaan it incha allahu ca kanam rek kenn ku ni di ko bàyyi xel lépp loo xamee ni tamit incha allahu woote na fi wala jaar-jaari daara ji la nga bëgg koo xam wala renseignement yoo bëgg a xam da nga ko xam incha allah, ndax noonu ñuy bàyyee kat la si mat saxir wax noonu lañ daa sàmmee, ndax ñu ngi yor fii loo xam ni daara day fexe ba autonomie boppam bu yor di ci jéem a tedd. Waaw, ñi ni ñuy bàyyee it noonu la ñuy sàmmee, maanaam sàmm bu ma ko waxee mooy dañuy yar xar li nga xamee ni xew na muy ay xari laadum, dañuy fexe ba incha allah ñu ni lañ ci man ñu koy def. Mi ngi ci Mu ngi ci gétt gi moom it. Ndax suñu borom suñ Maxtaar naar loo dama toog moom di waxtaan am at, ma wax ko ni ko yor naa ak jur, mu daal ne ma ki la bayloo moo la sàmmloo. Daal di may tari laaye ja: inna sababna al maa sabban summa shaqaqna al-arda shaqqan fa anbatna fiha habban wa aynaban wa xadban wa zaytunan wa naxlan wa hadaiqa xulban wa faakihatan wa abban mataan lakum wa li an'amikum la ma wax. Yóbbal la ci yéen ak seenug jur. Kon li ngeen di bay, ndax yéenay lekk lee, jur gi lekk ngooñ mi. Kon loolu ndigal la loo xam ne moom ci lañ ko teg. Waaw, loolu daal mooy suñuy kàddu. Kon yàlla na Yàlla barkel, defal ñu tawfiq ak taysiir. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Dame, jërëjëf, kàddu yi am na solo. Kon nag seen YouTube baa ngi noonu, kon noonu ko sëñ Dame waxee rek. Kon incha Allah rek ñu fas yéene koo topp rek te xam ne lépp ay njariñ lay doon. Kon nag jërë ngeen jëf.
Waaw, ana kan moo fi yoroon ba fi Seexum Yaasin defoon? Modou Mbaye bi ko fi yoroon, Modou Mbaye bi ci Seexum Yaasin masoon ko fi.